Aousu billahi samil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin. Mbokk yi, bu ngeen gisee bi ñu doon waajal muy le 10 avril, di aljuma bii di ñëw ginnaaw suba, ngeen gis tànt bi, ñi ngi ci tànt bi di ko tànt. Waaye nag di ko fàttali nit ñi, jaar ko ci Thiès Info, nuyu kilifa ga muy Sey Latir, ci ndigalu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour ibnu Alhaji Mansour, seexul xaw mi Serigne Habib Sakho di xalifa maam Ilimaan. Wax dëgg Yàlla, waaye fii ci Thiès ngeen xam imam Babacar Cissé, fii lañ koy defee ci Thiès, ci rond point Parcelle, à face station Sel bi. Kon nag ñi ngi koy yëgal ñëpp. Serigne Muniru Njëgeen, ku nekk xam na ne mi ngi fii ci Thiès, waaye Serigne Khadim Loo Gaydal borom ndaam, ñu xam sama digganteeg Serigne Khadim, nga xam ne li nu séq ci àdduna moom lañ séq ci diine ji, lépp di rafet. Waaye Serigne Cheikh Bamba Touré moom itam fàttewuñu ko, ngeen gis moom it taxawaayam bi nga xam ne moom la fi am. Waaye bu ñu nuyoo Baye Khalifa Kebe, mu yóbbaale waa kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick yëpp, ñu ngi leen koy yëgal, di leen ko fàttali. Bis bi nag fii lay amee ci Parcelle. Kon li ci njëkk mooy waa Parcelle, ñi ngi leen koy bàyyiloo xel, ndax Parcelle lay amee. Ku mel ne imam Babacar Cissé, nga xam ne mooy imam bi, moom nga xam ne at mu jot mooy ànd ak ñun ubbi ñaan yi. Waaye ku mel ne sunu baay délégué de quartier Baye Mamadou Latouf, buñ ko tuddee yóbbaale délégué de quartier yi ci Thiès yëpp. Waaye nag ku mel ne monsieur le maire Ousmane Diagne, nga xam ne fi muy amee ci commune am la, nga xam ne commune Thiès Est lay amee. Kon moom itam, wax dëgg Yàlla, fàttewuñu lépp loo xam ne waroon na ko avant bis bi ci ay taxawaay ngir fi ñu koy defee, ñëw na taxawuñu. Kon monsieur le maire Ousmane Diagne, ñi ngi koy bàyyiloo xel bis bi. Mel ne monsieur le maire Babacar Diop, nga xam ne mooy maire Thiès ville, moom it ñi ngi koy woo ci bis bi, ndax ñun bis bi rek la ñu am. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy lebal, ñëwal lebal si ñu. Koo xam ne bëggoo ñu lebal te masoon nañ la lebal, yow ñëwal nga fay sunu. Kon monsieur le maire Babacar Diop, ñi ngi koy woo ci bis bi. Di ci woo it ku mel ne Mamadou Jiite, nga xam ne moom itam maire la fii ci Thiès, fàttewuñ ko, ñi ngi koy woo. Waaye ku mel ne it nag ki nga xamante ni si mooy maire Jaxate, nga xam ne moom it moo nekk fële ca commune Thiès Nord, moom itam fàttewuñu ko, ñi ngi koy woo. Kon daal ñi ngi woo maire yëpp, di woo nag ki nga xam ne mooy Habib Kane mu Serigne Babacar Sy, ndax Habib aada ni ma koy waxee rek, Habib gàmmu gi ñun ñoo ko bokk, man ak moom ñoo ko bokk. Du moom ay parrain affaire yooyu boolee tunu. Barki démb rek daf ma ne: "Alaaji," ma ne ko: "Labbayka." Mu ne ma: "Gàmm gi ñun jël nañ ko jox ko parrain bu mag bi muy Cheikhul Khalifa, ñun ñoo ko bokk, waaye am nañu suñuy nitu bopp, faw ñu invité leen ñu ñëw ca, yëkkati ay cër jox leen ca." Barki démb, wax dëgg Yàlla, ñu waxtaan ci yu bëree bëri. Habib, bis bi bu jotee ay taxawaay la ciy def. Barki démb rek la may wax ne ma woonaa soxna Aysa Aw, ñu waxtaan ci ngir nu ñuy taxawee ci bis bi. Ay teraangaam du xaar ba ci bis bi. Habib balaa bis bee jot la may woo, yëkkati ay teraanga jox ñu ko ngir Yàlla ak bis bi. Kon Habib, ñu ngi koy sant, di wax ne ku fi ñëwit moom moo lay dalal, ndax Habib kan ñëpp xam nañ sama diggante ak moom. Serigne Babacar Sy moonu boole, muy nit ku baax. Kon ñu ngi koy woo. Alaaji Demba Fall Guèye, ñëpp xam ko moom it ak Habib Kane, soxnaam nga xam ne moo madame Guèye jiite mouvement fii Sabilillah, moom it ñëpp xam nañ ko. Ren marraine la ci bis bi, ñu ngi koy woo. Kon di woo it ki nga xam ne mooy maître Kane, duñu ko fàtte, maître Abdou Kane, nga xam ne moom it soxnaam marraine la ci bis bi, nga xam ne moom it sunu wëllëre la, nit ku baax la, di nit koo xam ne sunu xarit la. Kon moom it ñu ngi koy woo ci bis bi muy le 10 avril, incha Allah. Ku mel ne Alaaji Ousseynou Diouf, at yëpp ñoo koy ànd, ñu di ci ñaanal sunu wayjur, yaayam nga xam ne sama yaay la, waaye ren ñu def ko ci parrain moom it. Alaaji Ousseynou, ñu ngi koy woo. Président Abdoulaye Dieye moom itam ñi ngi koy woo ci bis bii nga xam ne wax dëgg Yàlla sunu nit la, sunu xarit la, nit ku baax la. Ablaye ñu yàgg lool, nga xam ne moom it moo jiite mouvement Siggi jot na, nga xam ne lu yàgg la nag. Cheikh Tidiane Ndoye, kon moom itam fàttewuñu ko, ñi ngi koy woo. Président Bara Diakhaté moom itam fàttewuñu ko, ñi ngi koy woo ci bis bi, ci bis boobu incha Allahu. Fàttewuñu itam ki nga xam ne mooy président de la République, muy président Diomaye Diakhar Faye, muy Ousmane Sonko, ñi ngi leen di woo. Waaye Baye Ablaye Fall Maawo moom itam di sunu nit, di nit ku baax, ñi ngi koy woo ci bis. Waaye di ci woo Alaaji ma Yoro Mbay, moom itam ñi ngi leen ciy woo. Alhaaji Mor Gueye sopp nabi, nga xam ne moom itam ñëpp xam nañ sama digganteeg moom. Alaaji Mor nit la koo xam ne nit ku baax la, nit ku bëri njariñ la. Waaye wax dëgg Yàlla, bis bii bu jotee, wax dëgg Yàlla, da koy bàyyi xel ba bis boo demee ba jël vidéo def ko ci ngir yëgle ko, bis ba ñor na la. Waaye muy amee fii nag ci wetu këram ci Parcelle. Kon moom maag ak waa sopp nabi international yëpp, bàyyi fàtte wuñu leen, ñi ngi leen di woo. Kon ki nga xamante ne si mooy Alaaji Mor Gueye sopp nabi, fàtte wuñu ko, ñi ngi leen di bàyyiloo xel yéen ñëpp. Kon daal koo xam ne Jot nga carte wala jotaguloo carte, ñi ngi lay bàyyiloo xel bis bi. Waaye samay mbokk nag, ñoom ñëpp maa ngi leen di bàyyiloo xel bis bi, di wax waa Parcelle nag fi muy amee, lu mel ne waa kër Pa Cheikh Ndiaye, waa kër Cheikh Omar, waa kër Mame Diarra, waa kër Mère Sagar Gueye, waa kër ki nga xam ne sama yaay Adja Ndeye Dieng ak waa koñ bi yëpp, ñi ngi leen di bàyyiloo xel bis bi nga xam ne mooy le 10 avril, incha Allahu. Tafsir Abdourahmane Gaye moo ko fas yéene waxtaan. Bis bi nag aljuma lay doon fii ci rond point Parcelle. Kon daal bëgg nañu ñëpp nañu teel a ñëw. Waa kër Serigne Dame Sakho, nga xam ne jëwriñ Cheikh Marème Ndiaye moo nekk ca bopp ba, ak jëwriñ Assane Sarr, nga xam ne ñoom it wax dëgg Yàlla ku ne xam na sunu diggante ak ñoom, ñi ngi leen ciy woo. Waaye di jaalewaat nag sunu bàjjan, bàjjan Adja Yacine Sakho, nga xam ne moom at mu jot ñoo ko daan ànd di ko taxawu. Aada barki démb la génn àdduna, ñu denc ko ci samedi ji, saraxal ko dimanche. Bàjjan Adja Yacine ñi ngi koy ñaanal, yal na Yàlla xare ko aljana ci barki yonent bi. Ñaanal Alhaaji Jibi Dieng di doomam, nga xam ne moom it moo nekkoon taawam bu góor, yal na ko Yàlla jéggal, yërëm ko. Waaye ñaanal Adja Yaay Njaay Dieng, at mu jot ñu fas yéene ñaanal leen ci. Waaye ren nag gis nga bàjjan Yacine Sakho, ren bi ñuy defar carte yi, bi ñu koy waaj, Yàlla dogal na mi ngi fi woon, waaye génn na àdduna barki démb. Ak ki nga xam ne mooy maam Ibra, nekkoon it goro Alhaaji Vie Sakho, moom it ca suba ga mu génn àdduna. Kon daal ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Képp koo xam ne daal yaa ngi ci dëkk bi, ñi ngi lay woo ci bis boobu nga xam ne mooy le 10 avril fii ci rond point Parcelle. Serigne Assane Gueye Laye, ñëpp xam ko suñu digganteeg moom, moom itam fàttewuñu ko. Waaye Serigne Fallou Dieng, ñëpp xam ko suñu digganteeg moom, moom itam fàttewuñu ko. Waaye nag comme waa Laxasaay ni ma ko waxee, ñoom it ren ñooy fas yéene ànd bis bi ci kàttanu Yàlla. Yàlla na Yàlla jàppale leen. Soxna Maam Jaara Diouf mu maam Cheikh Yérim Ndumbaan, nga xam ne moom itam di nit ku baax, di nit ku tedd, di nit ku bëri njariñ, di koo xam ne at mu jot wax dëgg Yàlla mu jënd aw nag yëkkati ko jox ma ko ngir Yàlla ak bis bi. Kon soxna Maam Jaara ñi ngi koy sant di ko gërëm. Képp koo xam ne tudduñu la nag, tuddoon nañ la ci publicité yi passé, waaye incha Allahu bu nu dellu siwaatee nag ba ca bis ba ñu lim ñëpp, délégation yi benn par benn. Waa Balabé 2 yi fàtte wuñu leen, waa Léona yi fàtte wuñu leen, waa Parcelles Mbour 1, Mbour 2 yi fàtte wuñu leen, waa Grand Thiès yi fàtte wuñu leen, ñoom itam ñi ngi leen di woo. Waaye fépp fu nit nekk ñi ngi lay woo, di nuyu sama ñaari wayjur, muy sama wayjur wu góor ak sama wayjur wu jigéen. Aada ñu santaat la bu baax, gërëm la. Kon daal mi ngi nii, incha Allah fas nañ yéene daal aljuma ak jàmm, Yàlla na Yàlla indi ñëpp. Alaaji Idrissa Gay nag sunu mag, nga xam ne fii lañ koy defee ci Parcelle, at mu jot ñu ànd ko. Wax dëgg Yàlla, Alaaji Idrissa di sunu mag, di sunu kilifa, di nit ku baax, di nit koo xam ne bu bis bi xasee jot teraanga ju nekk mu yëkkati ko jox ñu ko. Kon Alaaji Idrissa yi ñu ngi koy sant, mooy dalal ay ganam bu Sëriñ Abib Sakho ñëwee ñu àndandoo lañ ca war a def yëpp ñu def ko ci barki Seydina Muhammad. Kon daal marraine yi, parrain yi, ñëpp xam nañ leen, bind nañ leen. Buñ demee ba ca bis ba nag, ci kàttanu Yàlla danañu leen tudd benn par benn ci barki Seydina Muhammad. Kaddu yi lañ amoon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.